أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها المستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di leen ndokkeel bu baax ci weeru teddu mag wi ñu nekk, mu weer wi nga xam ni ngën gi mbindeef, sangu mbindeef yépp, ki tax Yàlla sàkk lépp lu mu sàkk, ci la feeñoon jamono, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni weeru tedd la kon wu màgg, nga xam ni kon war na képp koo xam ne ni mu'min nga, di muslim, di muslim, di muhsin xaqan, waxtu wu guddi googu terootee nga màggal ko. Moo tax ba sunu sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fonkoon ko lool, nga xam ne moom yëmul woon ci guddi gi kese sax, waaye weer wi rek bu masaana teru ku nekk xam ko ci moom, ci bëril gum daan bëril lum daan joxe ak yeneen yeneen ak yeneen ci doxin yu mu daan ci dox. Nga xam ne da ko fonkoon loolu moom, nga xam ne wax nañ ni bu masaana taw rek ci weer wi rek, taw bi da daan ko taataan, daanu ko bàyyi muy jàll. Nga xam ne daa yeeg yu ñu demee ci lañ daan ko jëfandikoo. Nga xam ne foofu la tegoon yonent bi moom sëriñ bi, waaye lépp ngir xormaal ko rek, fonkoon ko loolu, tagg ko loo xam ne nii kenn mës koo ko tagg te kenn dootu ko mës a taggate, waaye amee ci moom loo xam ne nii kenn mësu koo amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kenn dootu ko ci amati. Nga xam ne àgg na ci ni muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaye ak àgg ci ni mahabati al muxtaaru sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada, ñi dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu mud kaana li sanada. Waaye ni baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Kon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoroon na ko lool, ba tax na nag képp koo xam ne nii ab jullit nga, rawatina ngay am murit, guddi googu di waxtu ñëwatee war nga koo fonk lool, bañ ko yemale ak dara, def ci loo mën ak loo mënul, kem ni nga ko waxee ci téeram boobu muy Jazbul Qulub. Ku ne xam na ne guddi googu nag am na xarbaax yu ci xew, waaye am na jëmmi guddi gi guddi gu am njariñ, waaye loolu lépp sëriñ bi dikkee ne ko ci Jazbul Qulub. Xam naa loolu dana nu may ñu leeral tibbee ko ci téereb sëriñ bi boobu muy Jazbul Qulub, lenn ci xarbaax yi nga xam ne nii xew na ci, sëriñ bi nettali ko foofu. Bu ñu noppee danañ amalaat beneen jotaay tudd ci li nga xam ne ni mooy njëriñu gàmm, lan mooy gàmm ak njëriñ yi mu am, insha allahu taala. Sëriñ bi ne xawat xawaariqa badat an ruwaati sabatat kamisi naari utufi at maxamixa i daqami. Nee na maanaam guddi googu di guddi googu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la feeñ, am na xar baax yu baree bari yoo xam ne nii am na ca, nga xam ni jële nañ ko ci ay nettali yu wér yu wóor. Bokk na ci rek ci xar baax yooyu, ku ne xam na ni waa Faris dañ daan jaamu sawara, nga xam ne sawara soosu dañoo wutoon xàqan ñoo xam ne ni ñoo koy xamb, nga xam ne dañoo loolu rek leen féetewoo. Nga xam ne sawara si wax nañ ni yàgg na lool, dafa yaatu woon yàgg lool, mën na junniy at. Waaye nee nañ keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee rek, ci sansa la sawara sa fay ba mel ni musta tàkk, ba mel ni musta fa tàkk. Kon loolu bokk na ci kimtaan yi nga xam ne xew na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono. Xam ne guddi la goo xam ne maanaam guddi la gu yéeme, gu bari ay xar baax, nga xam ne guddi la goo xam ne daal dimbali na mboolem yi nga xam ne nii ñu bëggoon a baax lan te xamuñu yoon wu ñu war a aw, ba mujj nañ gis ku leen gindi. Gindi na moo maanaam guddi la goo xam ne tamit mboolem yi nga xam ne nii suñu borom namoon na leen a gindi, ci leen jaare bañ gindi ko. Kon guddi la gu bari ay xar baax. Waaye ba tey sëriñ bi ne wa ayni thaawatallati qad azumat wa zallati lil fursi qabla al millati wa zuyirat kal adami. Ku ne xam na ni Faris dafa am bëtum ndox bu fa nekkoon, bët bu yaatu, nga xam ne wax nañ ni daan nañ ci dugal seen gaal yi daan tukki. Waaye nee nañ day keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono, nee na bëtub ndox boobu dafa ñiis ba mel ni musta am. Keroog bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono, nee na kala adami, dafa ñiis ba mel ni musatut am. Waaye ba tey wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli li ruyabi.
Tardan li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa rajau bi nadami turida fiha bi nujum an samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi xisbihi daawakami. Ku ne xam na ni seytaane yi dañ daan yéeg ci kaw asamaan ci daan bay dégg sababu malaaka yi nga xam ni ñooy bind. Bu ko defee daan jël, daan sàcc secret yooyu noonu, daan ko wàcce ci suuf di ko wax njabarkat yi. Keroog bi Isa alayhi salaam feeñee jamono la leen suñu borom aye ñetti asamaan, waaye nee nañ bi yonente bi feeñee jamono rek ci lañ leen aaye mboolem asamaan yépp. Nga xam ne waxtu woo xam ne ni seytaan yooyu jug nañ ngir diglu ji secret malaaka yi, ay jumi sawara moo leen di fekk ji ñu wàccaat. Nga xam ni loolu mu ngi am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu feeñee jamono, nga xam ne ci lañ leen aaye mboolem asamaan yi. Loolu bokk na ci xarbaax yi nga xam ni am na ci guddi googu. Waaye sëriñ bi dellu ni sataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bilxikami nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril xurumi. Sëriñ Tuubaa qaadalahu maxtaaru nee na waxtu bi nga xam ne yonente bi feeñ na jamono, nee na leer gu mag gu leer naññ dafa tenq goo xam ne ni maanaam fa ca Rom, ca Kaysar, ña fa nekkoon dañ doon seen leer gi ci màgg. Xam nga leer googu leer gu leer la ko, nga xam ne maanaam Kaysar foofu ca Rom, nga xam ni leer gi ñoom doon nañ ko gis ci màgg, doon nañ ko seen, nga xam ne ñu nekk fa Màkk tamit di gis foofa. Kon leer gu màgg tenqoon na bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñee jamono. Nga xam ni Ibnu Abbas nee na yaayam nettali ne ko ni ko waajuram wu jigéen ni ko soxna Amina keroog bi muy jur yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk na ma fa, waaye day asamaan si dafa leer a leer ba dama doon wax naan sax biddiw yi baa duñ wàcc ci suñ kaw, maanaam nga xam ne dafa mel ni biddiw dañ doon fànq di ñu fekk ci ngir leer guñ leer. Nga xam ni keroog bi soxna Amina noppee ba ku baax ki feeñ jamono, nee na moom boobu leer gu mag daa jóge ci kaw dugg ci biir kër bi, leeral mboolem foofu fépp ba nga xam ni nee dane ko maanaam gisatuma dara dul ak leer, ba nga xam ne maanaam leer dong lay gis. Ak yeneen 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 riwaayaat. Kon guddi ko guddi la gu màgg gu bari ay xar baax. Waaye suñ bi dellu ne iwaanu kisraan sodaxa fiiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaxa naxwa samaal mukarrimi. Foofee ca Faris, maanaam buur bu fa masaana falu dañ naan la tuddee Kisra, maanaam ku fa masaana falu rek donte am nga weneen tur sax, waaye Kisra lañ lay dàkkantalee. Nee na Kisra moom paleem ba keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, nga xam ne maanaam pale boobu pale bu njool la woon, nga xam ni dafa guddoon loolu, yaatoon ba nga xam ne ñëpp yaakaar nañ ni rek dara mënu koo màbb lu dul rek àdduna tukki. Waaye nee na keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono, pale boobu nga xam ne dafa yaatu woon lool, nga xam ne maanaam samke ya maanaam dafa guddoon, maanaam jën yi ko téye woon ba nga xam ne daanaka maanaam jëmmi pale boobu nga xam ne daanaka dafa guddoon ba fa asamaan sax, nga xam ni guddoon na lool moom pale boobu. Keroog bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na, nee na pale ba dafa dajjeeku, nga xam ni wax nañ ni am na ñu nettali ni 12 balko daanu na ca. Nga xam ni loolu kii kimtaan googu mu ngi xew bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee. Waaye yemu ci xatta zarirun kasara li ajli hawli ni'tira min nuuri afdalil wala rabbi alayhi sallimi. Nee na Kisra moomu lal ba nga xam ne moom la doon tëdd, nee na bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee dafa tiit ba nga xam ne lal bi dafa damm. Kisra lalam boobu dafa mujj damm ndax tiit gum tiit. Kon xam naa loolu danañ ko mën a yóbbaloo ci kiimtaan yi nga xam ni xarbaax yi nga xam ni am na bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee. Kon xam naa mën na noo daaneel foofu kàddu yi rek. Insha allahu taala danañ ñëw ak yéen ci suñu ñaareelu jotaay wax ci mbirum gàmm, njëriñ li mu am insha allahu taala. Ngeen doon ko ànd ak seen mbokk Cheikh Abdou Salam Diène. Di ñaan képp koo xam ne ni diglu nga, nga ñaanal ko njéggalu suñu borom subhaanahu wa taala ak fajuk aajo zahiran wa batinan. Kon di wax ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ardi uiddat lilladina amanu billahi wa rasulihi dalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.